Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu koy defee. Leen di fàtte abonné ci chaîne bi bu fekkee gan nga, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu am solo, def ay jàngat, ay analyse, révélation comme ni ñu koy defee saa su nekk. Ñenn si patriote yi nag daal di koy amal. Waaye nag nit ki démb li xewoon nag, dañoo gis télévision bu si mel ni Sen TV, télévision Bougane Gueye Dany nag génne ab vidéo boo xam ne ña ma ngay circuler si réseaux sociaux yi, ñuy wax que ne nag dafa am ay borom Jakarta yoo xam ne daal ña nga fa Bougane Gueye Dany jëmoon sa Bakel di manifesté wu ndax li ñu jàpp ki nga xam ne nag moo di Bougane. Loolu nag am na ñu ko weddi, ñi nga xam ne ñoo nekk fële sa Rosso gi nee nañ benn borom Jakarta la ñu jàppoon, yenn booy di riposte pour nag la libération de leur collègue, maanaam seen waa ji jàpp lañ doon manifester ngir nag ñu bàyyi ko. Kon nag yëguñu sax que ne nag Bougane Gueye Dany bu Sen TV dañ koo teg loxo. Du ñàkk dinañ ñëwaat gën koo yaatal, ñu bàyyi leen nag ak vidéo bi ngeen daal di koy teewlu. Jaa ngeen jëf.
Képp boo xoolee li ko firndewaatal démb, fu ne la askan wi jóge ci Sénégal, gox boo yaa xalaat ci Sénégal rek doomu Sénégal jóge na fa ñëw Dakar démb. Te ñooñu de pourtant mën naa am sax benn responsabilité politique seen bu dëkk sa gox boobu sax mën naa am, comme li ma gis Cheikh Thioro Mbacké def ko mu rafet trop, jël fa ay lu toll ak juróomi bis Touba ngeen wax yàpp si ay nit ñu ñëw dimbali woon, mu jël si wërsëgu boppam daal leen koy dimbalee, parce que taxawul ni parti bi jox leen ma ma def ay financement comme ni ko gars yi jut daan defee. Ñu koy wateel benn budget boo xamante ni bii toll na si 100 millions, mu daal di jël 70 millions wala 80 millions def si poosam, fere si 20 millions yi. Loolu di Cheikh Thioro defu ko moom, alalu boppam la jël, wërsëgu boppam bi ko Yàlla may moom la jël delloowaat ko si askan wi. Ni leen nag da ngeen a bëgg a dem Dakar, xam naa ni jamono xaw naa métti, kaay leen ma yombalal leen ko, biis yaa ngi nii taxaw, ku ma leen yéeg yéegal nga dem. Te pourtant moo ne bu ko neexoon ni mu jëlee ay biis jëlaat ab xaalis jox leen di leen ko neexal, jox leen ay sandis, waaye defu ko, baa mu jox leen ay tiset, waaye defu ko de. Xoolal dem ñoom bi nu ëskee ci stade bi image yi nu wane, buñ la waxul ni la man Touba laa jóge mënoo koo xàmmee, parce que amul benn mandarga buy wane ni kii kat am na benn responsabilité politique bu dëkk Touba bu leen solal ay tiset, parce que su loolu lañ daan xàmmee ku ci nekk gox ba nga jóge. Boo ñëwee nag taxaw ñu dëpp la micro yi ngay wane naan jërëjëf diw, wax dëgg Yàlla de Yàlla def na mobilisation bu am solo, waaye ba léegi ni déggoo ko. Kon nga xam ne kon ñi réew mi ñu moo leen yitteel, réew mi moo leen ñor. Bi si gën a doy waar, kenn musta gis politicien bu woote meeting nit ñi ñëw uyu si la, tourné waat fi ñu war a dugg, ñu daan ñu ne nag léegi dañuy dem joxe seen participation ngir lan barkeelu ji. Nga gis ñenn ñi sax buñ leen ne noo garaaw buntu baa ngi ne jàll leen fee ngeen dugg si biir, dañ naan lànk nañu bala ñoo dugg dinañ dem ñoom daal di barkeelu, maanaam joxe seen wërsëg ba pare door a dugg si biir, parce que mooy tax ñu mën a siggi, mooy tax ñu mën a am ndam, mooy tax bu ñu taxawee daanu di kontaane ko yuuxoo, ñu xam ni ñoom danoo bokk si ñi indi parti bi ba mu ëssi fii tey. Lii la patriote dëgg di wane si am réewam. Kon ba tax na kon gàcce ngalaama askanu Sénégal, gàcce ngalaama patriote yi, gàcce ngalaama waa Pastef. Siggil laateen ngeen Sénégal démb, wanewaat ngeen image u Sénégal ci àdduna bi yépp, wanewaat ngeen dooley Ousmane Sonko ci àdduna bi yépp. Comme saay-saay bi fi nekkoon da daan def di ko jéem a diaboliser, moo ko moom ak ay doomi ram ministre yi mu fi yore woon, bëggoon na yàq image am ci àdduna bi, foofu ñoom ñoo foofu yàqu ñoom. Àdduna bi gëm, maanaam askanu Sénégal gëmloo ak àdduna bi ñu leen kat kii saay-saay si bëgg a yàq ab deram, ñoom saay-saay si ñoom ñoo di ay doomaraam yu bon a bon, waaye kii moo leen gën, gën lu gën lu leen gën. Ànd ak moom ci combat ba mu métti dëgg, Yàlla dogal mu dem ba jot nguur. Bu ko neexoon farankulaay toog de ni mu nguur laa doon xëccu man Ousmane Sonko, bon pere naa sama yoon néewti si naa toog ci siège bi, am naa pied bi lees yi, fu ma bëgg a dem ci àdduna bi jël avion dem fa, parce que ci turu Sénégal la koy demee, pasar pasare lekkat lekk def sama noos, waaye talu ko defu ko. Guddeeg bëccëg suba ngoon mu ngi ci liggéey, wax na ko ba taay ba mu fi mujjoon génn mitin ba la waxoon na ko.
Ni moom ak président Diomaye dañuy nekk ci biir liggéey bi, dañuy liggéey ba ay 2 heures du matin ñu door a mën a dem tëdd. Daanaka benn waxtu, ñaari waxtu lañuy tëdd, fajar dañuy julli fajar, noppalu tuuti, asamaan seen ay 8 heures, 9 heures ba 10 heures ñu nekkaat seen liggéey. Ngir lan? Liggéey réew mi, ngir lan? Saytu li xew-xew woon, li xew si réew mi ak li fi saay-saay si yàq te def ko fi. Gàcce ngalaam Ousmane Sonko. Moo tax yow mi taxaw naan da nga koy bañ, damay waxaat laay waxaat, lan nga ko bañee? Lan la la def? Ban défaut nga gis ci Ousmane Sonko ba tax nga ne man Ousmane Sonko neexuma, bëgguma ko? Yaa réer, yaa wow ab xol, sa xol bi moo kastewu, tëju ràpp ba doo nangoo gëm leer gi, doo nangoo gëm dëgg. Waaye nag nga di ko bëgg, Sonko day avancé, nga di ko bañ, Sonko day avancé. La koy firndeel nag mooy bisu démb bi firndeel na cofeel gi ak mbëggeel gi Sénégalais yi gën a bëgg Ousmane Sonko, gën ko bëgg tamit parti Pastef. Comme ni ko mbokk mi waxee rek, lu matul 24 heures wala lu matul 72 heures ñu ne la dajale lan ci ay soixante quelques millions ngir lan? Dërëm dërëmi Sénégalais yi ñu doon joxe. Amul benn fonds public, benn fonds public bu ko jox. Askan wi ñoom ñoo ko dajale joxe ko. Kon ma ni kooka premier ministre boobee bu yebu yow askanu Sénégal seen xel dal ci moom, xam ne dina leen liggéeyal, parce que da ngeen koo ji kóllëre goo xamante ni bi ba àdduna tukki du leen musa wor. Te fekk ñu ngi ànd ak moom, Sénégal di gën a baax, Sénégal di gën a jëm kanam, parce que ñun askanu Sénégal ñun ñooy dooleem. Moom it suñu doole lay tiitaroo ba tax mu mën a liggéey réew mi, mën a àgg fa mu bëgg a àgg. Ah, xam naa nag moom yéen waa opposition yi moom dama leen di wax rek, dama leen di wax rek sigil ndigaal la laa leen wax, parce que doonte la suulu xëy ñu leen di leen suul ci seen sa armeel ya, waaye seen xol ya dee na, parce que li ngeen gis démb di ngeen toog ci seen saal yi, seen xol yi di dagg. Xam naa nag bari na si ñoo xam te ne démb bi ñu toogee ci seen saal yi, bu dee ñu ngi doon suivre affaire bi 2 minutes ñett yu ne ñëwaat di wax seen doom wala seen jabar, même foofu ndox mu sedd man naan, waaye damaa xaw a tàng, di jël yére di upp yaram bi, te seen xol yi moo ko dul nangu. Moo waral nag benn saay-saay bi nga xamante moom xol bi daa bon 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 ba nga xamante ne bi nee na day toppandoo waa ji ba fi mu nekk nii, lépp lu muy def ne lan lay wax, Ousmane Sonko nii la ko daan defee, kon na mu ko daan defee noonu laa koy defee. Xam na ni programme mu démb bi dina diis trop ci kawam, moo tax mu ne xaaral ma daw génn Dakaaru, su ko defee ma dem àgg benn côté boo xam ne fa laay dem di jéem a ruube, jéem a def benn genre fait divers boo xamante ni bii nit ñi di leen mën a vaché wu si man, mën a fàtte programme bële. Waaye yàq na ko de, kenn ñu ba tal nit ñaa ngi doon partagé sax ay vidéo bi ko takk der yi doon duma di ko noq, waaye nit ñi taxul sax nit ñi amal ko xorom, parce que dafa maanaam dof laa ko mën a jàpp man, dof boo xamante ni bii dafay yor wërsëgam te xamul nan lay exploiter wërsëgam, xamul lan lay doxalee àdduna. Moo waral nag genre bêtises yi ma koy def. En tout cas daal lan ñuy wax la lay wax rek, Sénégal bu soobee Yàlla dana changé, dana soppeeku. Ah, résultat bi nag maanaam xam nga da ngay faral di dégg ñu naan film xaw ma film kaboy wala film bala ñu koo dawal faaw ñu jox la lancement bi. Buñ la joxee lancement bi ba pare nag ni la ab bientôt mu ngi ñëw, maanaam su ñu la bindal ni la jour nangam lay tàmbale. Yow sa intention, yow nit ki nga xam ne bi da ngay suivre film boobu toujours, yaa ngi koy bàyyi xel di xaar jour bi ñu la ne si la war a tàmbali, jour boobu suba tel yaa ngi toog di xaar film bi. Bu dee ñun la heure sangam la, heure boobu toujours yaa ngi koy bàyyi xel parce que dafa lay intéressé. Ngir lan? Publicité bi la jox, image boobu xes ba dugg ci sama xel, moom rek moom mooy marqué. Léegi yow bala ngaa mën a am jàmm faaw ñu indil la résultat bi. Mooy lan? Lancement bi démb lañ ko joxe, askanu Sénégal gépp uyu si ko. Du ma sax amaana waxin la nag, dégg la laaj bu ne askanu Sénégal gépp, xam ne Sénégal moom xaj ñu si stade ba, waaye nag bu benn Sénégal rek bu fa teewoon dool teewoon na ci teewaayu turu Sénégal yi gëm projet bi. Moo wax waral na ñu naan Sénégal gépp teew na fa. Te it Sénégal gépp teew na fa parce que goxi Sénégal gépp fa ne jóge nañ fa. Gis naa ko benn vidéo sax si biir TikTok bi, sama benn mbokk Moodu Moodu italien ndeysaanam, femme boobu mu nekk Walfadjri, maa ngi ko gis mu koy intéressé ndeysaan, mu fay làkk italien yu am xorom.
Di soññiwaat askanu Sénégal, di soññiwaat askanu Afrique, di soññ tamit suñ mbokk sénégalais yi nii si diaspora bi. Waaw, kon nga xam ni kon kooko rek benn Sénégal boobu rek di ab émigré nekk Italie, dem sa stade ba teew fa ba jàllale message am, kooku rek teewal na Sénégalais yi nekk si diaspora bi yépp. Moo war a ñaan benn nit bu teewee si barab, du jëmmam moo fa nekk de, waaye jëmmi askan wa lëmm la fa teewal. Kon ba tax na kon nañu préparé le 17 daal, te fas yéene na ko defee woon si élection présidentielle yi ñuy passé, ñu fexe def lu ko gën a pire, gën ko ëpp fuuf. Su boobaa ñu gën a mën a dëggal suñu bopp ba ñu xam ne réew mi, incha allahu, président Diomaye ak Sonko ak membre de gouvernement bi, ñoom ñi ñooy ñi ko téye, ñoom ñooy ñi koy defar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ziar bari bari suba teel gi.